Mooy télé. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.
Ñoo ngi ci box numéro 40 fii ci Esplanade stade Amadou Barry, cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Ñi ngi taxaw un très grand champion, ñu bàyyi ko mu nuyoog téléspectateur Ladoum TV. Gannaaw boo nuyoo ba pare nag, gis nañ la léegi nga tey fi benn maal bu rafet, maal bu am doole, maal bu am yaakaar. Nga présenté ñu maal bi.
Salaamaaleykum waa Ladoum TV, di leen ziare yéen ñëpp, di rafetlu liggéey bi ngeen def ci élevage, wax dëgg Yàlla, macha allah.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Waaw, kii moom mooy Yoro Camara.
Moom mooy Yoro Camara.
Mooy Yoro Camara di doomu notaire. Notaire nekk doomu Ndiol Séeréel. Ndiol Séeréel nekk doomu Jib Séeréel, Jib Séeréel nekk doomu Boy Séeréel, yaayam nekk doomu Algor.
Macha Allah. Tubaar fakàlla.
Moom nag sans fixe la quoi. Dañoo jël papa ji teg ko ci yaayam, moom mu juddu quoi.
Ah yee, macha Allah.
Waaw, mu juddu waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Waaw, mooy 32 mois.
32 mois.
32 mois.
Naka nga jàngatee production Yoro Camara bi?
Non, wax dëgg Yàlla, xar bi moom li tax ñu jëndoon ko, parce que ñoo ngi koy jënd ci à l'âge de 6 mois.
6 mois.
Waaw, 6 mois. Li tax ñu jënd ko moom rëccuñu ko, parce que wax dëgg Yàlla li ñu jural suñu kër moom, wax dëgg Yàlla xaaj-xaajaat indiwu ma ko sax, mais wax dëgg Yàlla nekk na ay production yoo xam ne production yi dal xel la. Waaw, mais wax dëgg Yàlla lu yéeme daal lay jur daal. Waaw, macha allah.
Tubaar fakàlla. Téléspectateur Ladoum TV, xam nga nit ñi à l'âge de 6 mois la ñu jënd xar bi nga xam ne moom la ñu dippee Yoro Camara. Fi mu nekk nii mi ngi seen kër di fa def ay production yu mucc ayib. Ku ci bëgg xam lu la leer nag, wala nga bëgg ci production am, da ngay doxantu ndànk ba ca bergerie ba. Boo xoolee foofu am na fa ay doom yu teng yu tengaaral, comme ni ko sama gars yi di waxee. Ñi ngi foofu ba tey. Ci biir box bi gis nañ fi benn femelle bu teg robe bu def benn teg bu ñuul, takk benn collier bu vert. Kooku mooy kan?
Waaw, kii moom mooy Orange Money. Orange Money nekk doomu nank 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 nekk doomu Gelawaar.
Orange Money. Macha Allah.
Yaayam nekk doomu macha allah bu fa bu Mansour Pa Mansour Mbodj.
Tubaar fakàlla.
Waaw, macha allah waaw.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Moom presque 3 ans ah.
Mi ngi si 3 ans.
Waaw, presque 2 ans et demi daal.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, 2 ans et demi waaw, 2 ans et demi waaw, 2 ans et demi.
Ah, kii grande femelle la. Gars yi nee nañu les vieilles marmites font les bonnes sauces.
Waaw, macha allah, macha allah.
Macha Allah. Gis nañ fi beneen femelle tamit def robe bu weex. Kooku mooy kan?
Waaw, kii moom mooy Ramada.
Ramadan.
Waaw, nekk doomu Paul. Waaw, Paul nekk doomu Ale, Ale nekk doomu Ado.
Tubaar fakàlla.
Waaw, macha allah.
Sëtëtët, xar daal day am deret.
Yaayam nekk doomu Bachir. Waaw waaw waaw.
Macha Allah, xar deret. Boo xoolee kii ca LC Samba, ca ado ba la ko jëli jee ñëw taxaw.
Ado.
Xam nga ni la ca doom la ca maam sët baa koy doon ji. Nga fàttali ñu bergerie fan la nekk ak seen numéro téléphone.
Waaw, bergerie bi moo ngi nekk cité Apix, en face mairie Apix. Waaw, numéro téléphone bi di 77 725 37 88. Waaw, ku ñëw ba mairie Apix bi rek moo wooyee daanaka moo kër gi ñoo jàkkaarloo.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, jaajëf waay. Ok.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum